Bu ñu xoolee différence bi murid yu njëkk ak yooyu léegi dafay sore lool. Murid mu mosaan xas jébbulu dootu bëgg, dootu wut dara, luñ ko joxoñ mbaa fu ñu ko joxoñ foofu lay jëm. Moo tax nit daana tarbiyewu 30 at ci daara, mbub mum sol képp du ko soxla, du ko wuti, day ne ci ndigal, ay yéreem daggatoo ci kaw muy daax, muy daggatoo muy daax, ba ñu koy woo yewi ko, xéewal yépp door ko topp. Léegi nag ku ne juneet sa xel ne ci passeport service moo waral mbëkk mi ñu dee rek ci ndox mi, sa xel ne ci jongama yi, sa xel ne ci étage yi, nangam nangam, mooy bari mébét. Dañu tele bari mébét, te am murit wërta bari mébét, ngërëmal sëriñ bi rek la war a mébét. Moo tax nag mag ña lañu daj moo tax lañu am seen cër kenn dootu ko am, ndax ku jaarte foofa wala ku am seen passeport moo amatul. Kon lay tax doon murit dëgg-dëgg nag mooy xool mag ñooñu, ku mel ne sëñ Babou Guèye mu ñu fàttali ko tey, ñëpp ci njalbeen nga la ñu ànd ak Sëñ Tuubaa, jox ko seen lépp, bàyyi ko seen lépp ba tey jii. Tey damay wax ne li nga gis muy niru barke ci ñi àndoon Sëñ Tuubaa, ñoom àdduna taxu leen woon jóg. Sëñ Tuubaa da leen teel a wax ne mbaa àdduna ba soxla wu leen fi dara, ñu ne ko dee, mu wane na dara yi àdduna taxu ko jóg. Li nga loo gis mu niru barke mooy ndab la fees la ca tuuroo, mooy lu ñu gis fi, waaye ndab la ëllëg rek taxu jóg, day àdduna taxu ko jóg. Kon la nga ci gis ci nii lu niru barke, kon lu tuuroo ca ndab la rek la, waaye ndab la moom ëllëg rek ko tax a jóg. Kon nag ñu xam ne kon foofa mooy yoon wa, te sëriñ bi it yoon wi ci ñetti yëf la ko tegoon, muy jaamu Yàlla, muy xam-xam, jaamu Yàlla ak liggéey. Ndax xam-xam mooy li nga xam ne lum laltaayut su mooy luñ ko fondewut du taxaw, mbaa su taxawti waa mbaa su taxaw ci màbb lay jëm. Waaye jaamu Yàlla ak liggéey nag ñaraw ñëpp ca la ñu rawee, ndax loolu leen sëñ bi rëddaloon, ca la jaarloon, jaarloo leen ci, te ba delloo ci mbindam bi loolu da nga fay fekk. Moo tax am na ko si ñëw ci moom ne ko de Mbàkke dama am yitte joo xam ne gannaaw bu Yàlla yonent bi wéyee, mu ne ko Ahmadu yi wéy, ne ko dooma fekk ndax ñooñu ko tudd fu ñu wéyee ma wéy, ndax fu ñu ne fa lay ne. Ne ko soxla soos nga wax ne soxla moom ñaar yitte moom ñaari fi rek laa ci xam, yittey àdduna mbaa yittey àllaaxira. Su dee yittey àdduna demal liggéeyi, su dee yittey àllaaxira demal jaamu Yàlla. Ne yittey àdduna ju liggéey mënut a faj Ahmadu Mbàkke xamu ko, yittey àllaaxira ju jaamu Yàlla mënut a faj Ahmadu Mbàkke xamu ko. Kon foofu li tegoon tànkam. Léegi nag dañoo soppi murid ga bëgg indi geneen murid gu bees. Dafa mel léegi Sëñ Tuubaa yu bari am, kenn ku nekk ak sa Sëñ Tuubaa ma ngay toje bopp, te Sëñ Tuubaa men la woon. Kenn ku nekk am nga sa Sëñ Tuubaa mooy toje bopp wala nga koy yëngale baas, waaye Sëñ Tuubaa men rek la woon, te fii la tegoon tànkam. Léegi liñ gëm mooy dañuy jàpp ne soo xasee jébal doonu murid jeex na, léegi lu leen neex dafa ëllëg Sëñ Tuubaa xeet li ñëpp. Loolu Sëñ Tuubaa bindu ko fenn, wax ko kenn, lu leer nañ ñi ci la nekkoon, ca la nekk lu woon it. Mas naa wax ne am teraange àdduna te nangoo liggéey ak tàbbi àjjana ëllëg te nangoo jaam Yàlla, ko xam fu mu am iñaane wu ma la ko mën nga ko faa wuti, waaye amul fii fi Ahmadu Mbàkke. Kon teraanga nangoo sonn, ku bëgg teraange tey ku ko bëgg da ngay nangoo liggéey, teraange ëllëg ku ko bëgg da ngay nangoo jaamu Yàlla. Loolu ci la nekkoon, ci la nekk lu woon. Am nag phénomène bu xew, mooy njàngum xasida dañ koy topp bàgg ci léegi da ci waru. Am ñuy jàng sëriñ xasida ba àgg ci léegi gëmatuñ kenn, gëmatuñ benn sëriñ, toppatuñ kenn, nañ ci xasida yi lañu jébbalu. Loolu njuumte la, xasida du sëriñ. Dangay jàng xasida doon taalibe Sëriñ Tuubaa jébbalu ji. Mag ñi mënoo leen a gën, moo leen ëpp seef, mënoo jaar fu jaar fi fa jaroon, mënoo doo jàngit lañ doon jàng. Ñu la ëpp lu ñu daa jàng xasida fuuf, dañ ko boole jébbal di joxe addiya di liggéey. Waaye ñi topp nañ xasida ba léegi liggéeyatuñ, ñi topp nañ ko ba jaamootuñ Yàlla far julletuñu.
Ñi topp gëmatuñ benn sëriñ, duñ seere sëriñ, duñ joxe hadiya. Loolu nag ku mu génn ci yow, xanaa turu murit dafa des waaye nekkatu fa. Kon waru lu mat a moytu la, lu mat a musulay. Sëriñ Tuubaa bi muy jàngale yoon mu dafa dama bañ ngeen waru, moo tax mu di leen leeral. Waru nag mooy necc defe ne nii la te fekk du nii, te nga ba te bala nga yéeg ne duna day fekk rek ci weesu ca. Te léegi ñu ngi koy def ay kalan, ñi ne ñooy waa Jaalibatu Maraaxib, ñi ne ñooy waa Bisri, ñi ne ñooy waa Nur Dani. Waa Maraaxib ku jàng Maraaxib jàpp nañ jàngoo dara, waa Bisri jàpp nañ ku jàng Bisri jàngoo dara, waa feneen Nur Dani ne ku jàng Nur doonoo dara. Bii gën bii, bii gën bii, lu ëpp def la Sëriñ Tuubaa, lépp Sëriñ Tuubaa ko def. Te Sëriñ Tuubaa gën li wutoon, Sëriñ Tuubaa su teqliwut moom boo foo gis buy wax xasaayid yi lay wax wala xuroof yi wala kitaabati yi, mooy sama mbind rek. Bu ne sama mbind rek lu mu bind ma ngi ci biir. Su ne xuroof yi xarafum xërimam rëdd ma ngi ci biir. Su ne xasaayid yi lu mu bind ma ngi ci biir. Waaye doo dégg mukk mu ber genn xasida xasida gi nangam, waaye tur sama mbind rek lay wax, xatt yi wala yu mel noonu, baat yu mel noonu lay jëfandikoo. Lu mu Sëriñ Tuubaa lu mu xas laal tuutee tut. Te gis naa ñoo xam ne dem nañ ci xasida yi ba mujj ay lu mel jës boog mu waaxi mu xadamaat yooyu dem na may ba gone yu ndaw yi lañ leen tudde gone yu ndaw yi. Loolu lu garaaw garaaw la, lu Sëriñ Tuubaa bind nga di ko tuutal. Loolu kon lépp ci ak woru la bokk. Sëriñ Tuubaa lu mu laal, waxuma lu mu bind, waaye lu mu laal rek yematut ak dara lu loxoom laal, surtout nag lu xalimam bind. Tam wax ne xalim Cheikh Ibra Fall xam dafa am ji, dama dégg bis ñu ne Sëriñ Tuubaa day mës di bind def saabu fo xalima gi fote mu fomp ko ci yére yim sol, nga xam perkal lay soo def mujj ñuul ku ko daa mel ne ñi ko seex na am na ci ko bëgg moom mi lool, xemem lool, sëñ bi jox ko ko di jege di jege ba yàgg sëñ bi ne ko ku bëgg mbir danga ko, ku bëgg dara danga koy wutal, danga koy wutal mbir. Dem ba daal dem ci marché bi jënd perkal bu weex tàll indi jox ko sëriñ bi. Sëriñ bi daal di ko téye ne ana lii luñ koy xaymaa ca marché ba. Cheikh Rafal naawe fee ne ko Mbàkke xanaa ba nga ko lalagut, ba nga ko lalagut de mays naa xam lu ñu koy xayma, waaye loo xas laal moom amutul xayma, mays du ko xayma, amutul njëkk. Kon day tegte ne kon lu mu laal yemut ak lenn, rawatina loo xam ne xalimaam moo ko bind. Kon li ñu dem di xeeb yenn xasida ak di ko tuutal, loolu nit ki sax lor ju ne mën na caa juddoo. Nañ xam li sëñ bi bind lépp, yow mi jàng Noor daan la nga ca gis moom la kay jàng si nit gis ca si ndiidi, kay jàng Noor lam ci gis, kay jàng Tuufat loolu la ci gis. Mooy kenn ku nekk dangay jàng xasida yi, na nga dem jébbalu yi wut sa jébbalu, jàng xasida yi tey nangoo liggéey di joxe hadiya. Loolu mi ak murit boo bàyyi nag aw tur fa nekk rek. Ñu ngi jéglu baax baax, yàlla na yàlla bul dimbale, moo leen defal tawfiq, xiir nu ci ak njub te saxal nu ci te def nu dëgg.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbooloo mi ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di jiiteel ci nuyoo bi Sëriñ Souleymane Gueye di xalifatu Cheikh Babou Gueye, di ko ñaanal sunu borom guddal aw fanam te may ko wér ba li mu yéenee liggéeyal ci kër maamam sunu borom defal ko ci lu kawe njortam, moo ki ay rakkam ak i doomam ak taalibe yépp. Ñu jottali ay kàddu yu ñu sant, ñu lott ci lool nag. Xanaa dañuy wax ni li sëñ Basiir waxoon rek, nee na nit ku yiw dañ koy defoo te di ko defloo, nit ku yiwa di nag dañ koy defal te bañ ko defoo. Xam naa moo tax ñu am ci yaakaar ci man defoo ma ba noppi di ma defloo, waaye lott naa ci lool nag. Sëriñ Isxaaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mahamadul Bachir teewoon na fi sëriñ Muntaxa ak njabootu sëriñ Basiiru gépp. Sëriñ Cheikh Mbàkke ibnu sëriñ Abdou Latif Teewal na fi njabootuk Sëriñ Mor Jaara gépp. Sëriñ Moustapha Mbàkke Abdul Wadood teew na fi. Sëriñ Abdou Hakim Mbàkke Ibnu Sëriñ Moustapha Basiiru teew na fi. Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke Cooñ teew na fi. Ak Sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Ibnu Sëriñ Saaliwu Afiya. Sëriñ Muhammadu Demi teew na fi ak njabootu Sëriñ Muhammadu Dem gépp. Sëriñ Alaaji Maam Ceerno Ñang Kër Ñang teewal na fi njabootu kër Sëriñ Modou Fa Jama Ñang gépp, bokk ci kër Cheikh Babou. Sëriñ Xaadim Gajaga teew na fi, sibtu Cheikh Babou. Sëriñ Muntaxa Géey Fulku teewoon na fi. Waa kër Cheikh Adama Gueye teew nañu fi ak kër Sëriñ Malick Assa ak njabootu Sëriñ Basiiru Gueye wurkuñ gépp. Sëriñ Cheikh Ousmane Ndiaye sibtu Sëriñ Daaru Asan teew na fi, bokk ci kër Cheikh Babou ak Sëriñ Cheikh Mbay Ndiaye. Sëriñ Xaadim Mbakke Ibnu Sëriñ Basiiru Moor sibtu Sëriñ Moor Jaara teew na fi. Waa daayiratu Tuubaa li abdin muridin sëti mag ña, Sëriñ Moodu Jaane ak Sëriñ Moodu Jóob teew nañu fi. Sëriñ Mbàkke Jóob Gànnaar sibtu Sëriñ Muxtaar Jóob Cump teew na fi. Sëriñ Cheikh Magey Jóob sibtu Alaaji Moodu Njaay Jóob teew na fi. Waa kër Sëriñ Abdou Karim Touré teew nañu fi. Waa kër Sëriñ Saaliw Sala Gajaga teew nañu fi. Waa kër Sëriñ Aliou Sala Gajaga teew nañu fi. Sëriñ Moustapha Silla teew na fi, njabootu Sëriñ Muxtaar Silla bëkk néeg yépp. Sëriñ Moodu Mamoun Mbàkke di sëtu Cheikh Mbaabu teew na fi. Di sant préfet Ibrahima Fall ci bank yi muy baas yi. Di sant waa sapeur pompier ñëpp. Loolu mooy ñu fi teewoon. Li ci des nag ñu dolli ko ci tuuti mooy ci Cheikh Babou lu néew ci lu nu xam tuuti. Soxna Waalo Mbàkke bintu Sëriñ Saalihu Mbàkke teew na fi. Waaw, ma ne Cheikh Babou nag tuuti lañ ci wax rek ci ay tomb yu gàtt. Sëriñ Cheikh Silla Ibnu Sëriñ Modou Kara Silla diiwaan teew na fi. Waaw, sëriñ bi dafa masa woote ab woote ci njaareem, wax ni na ko fere yépp fekk ci buntu ginnaaw ba. Ba fere yépp teewee, sëriñ bi génn dina ndax ñépp teew nan. Ñu ne ko Cheikh Babou de moo ak seegut. Mu ne mën naa tàmbali waxtaan wi, ndax li may digle lépp ma nga ca te kenn du ko gis ci li may tere. Loola nag ku ñuy tudd di ko tudd war naa doon bind wu rëy ci yow. Ñaareel ba, bi mu génnee àddina, sëriñ boo ko taxal boppam wax ni lu mu jur jox na ma ko, lu mu am jox na ma ko, waaye tey jii rek la xam man maay kan. Kon liggéey sëriñ lu waaye liggéey sëriñ bi rek doyut ak moom fa mu toll ci sëriñ bi. Bi mu fi jógee, sëriñ ak njabootam ñëw jëbbal sëriñ bi, mu wax leen ni ngeen xam ne bis naka tey maay seen ndey, maay seen baay, waaye nag yéen seenu tërbiya mooy alxuraan. Booba sëriñ Asan bind na kaamil, sëriñ Soor bindu kaamil, sëriñ Moustapha Gueye Yarawaay bindu ñetti kaamil. Mu ni yéen a ngi mel ne boroomu bàq jegenam ndox waaye mëneesu caa naan.
Te ngeen dem ci da Abdourahman mu yar leen, ngeen ñëw ma faj seen aajo. Ndax ab seex laa kat moo gën doomi seex laa. Te diggante aat ak bërloor am na lu dox ci diggante ba. Daal leen yebal sëñ Abdourahman Lo. Sëriñ Cheikh Maguette nee na ma sëriñ Sooda nee na ko. Sëriñ bi da leen a wax ni sëñ Assane ak sëñ Sooda ku ci nekk na nga bind 19 kaamil. Yoonu njëkk wa daw leen wax kenn ku ne na nga bind 10 kaamil ngeen andil ma ko. Yoonu ñaareel la mu ni kenn ku nekk na bind juróom-ñeenti kaamil. Ba noppee mu ni Assane na nga bind xaaju kaw bi, sëriñ na nga bind xaaju suuf bi, ngeen boole ko andi ko ci man. Ban ko andee sëriñ bi woo sëñ Abdourahmane Lo téye ko fa ñetti fan, jox ko attaaya joo xam dañu ko dama la ko fayee ci attaaya jamal joxoon te fàtte koo suukar. Anay ma gone ma baabu yi mun ko ñi ngi fi, mun ko nun def, mun ko yar bi sotti na, alliwoo ji sotti na. Sëriñ bi ni ko wàcc nga, wàcc nan, maa ci des, demal tabal ma leen fi. Nee na bisub keroog sëriñ bi dafa wax ni Asan boo demee na nga doon mag te nangoo jiitu, sëriñ na nga toppe te xam ni ku toppe wut du la topp. Nee na nekk naa ba mu ñu ñaanalee, nekk naa ren ba déwén te uma ku ma teel sama set la. Waaye su sama xel xawee kii rek sama xel dem ci wax Sëriñ Tuubaa joojee. Kon nag ku ñuy tudd di tudd loolu di tudd Cheikh Mbabou, war ngaa góorgóorlu ci baat bi ma xool ci ginnaaw. Ab seex laa moo gën doomi seex laa. Te lépp lu waay lu liggéey, lépp lu waay liggéeyut ba ko nit di liggéey yaa ngi jàkkaarloog moom. Te yoon nag képp koo xam ni yaa ngi dox ci pëseef di ko doxee di ko waxee te nga wuuteeg ki nga xam ni doxewu ko waxewu ko. Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax te def ci suñ kem kàttan te xam ne liggéey bii nag liggéey bu rëy rëy la. Kon nag yàlla na suñu borom defal ak topp te defal ñu saadatu daare ni te ñaan gi Sëñ Tuubaa waxoon fii ci njaareem yàlla nañ ci yóbbaale. Nee na woon suñu borom damaa defal ak cet gu set wecc ci àdduna ak alaaxira ak moomeel gu dul dañ ba faw ak man goo xam nag maddu ko dab ak cant gu àndut ak jàmbat. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismi ilaahi ak cant nun war nanu ngir ko am seex ma Baabu Gay war ngaa kañu ak cant bu nuroowul ak damu des na layin sakartum laa si danakum leer na. Sant tax man ma jël xalima kayit di bind lëf ci moom te def ko ay bayit. Sant tax man ma jël xalima kayit di bind lëf ci moom te def ko ay bayit. Waaye de sant gi may wax weesuul nu sax ci jaamu Yàlla te koy liggéeyal. Te lii waxuma ko rek ngir féete gi Yàlla def ci moom muy sama féete. Farloom nga ak dëddoom nga raw na am xel. Loolu limit du tax ba yow nga jeexal. Farloom nga ak dëddoom nga raw na am xel. Loo lim limit du tax ba yow nga jeexal. Addina jublu woon ko moom mu dëddu ko. Seex ma Baabu Gay mi adduna waru ko. Addina jublu woon ko lool mu dëddu ko. Seex ma Baabu Gay mi addina waru ko. Li tax ma wax ko mooy amoon nag jagle. Afis la alim la te daan na jàngale. Sëriñ ba mu wootee magam jaafa jëkk. Seex Aadama Gay murit gi moo ci jëkk. Sëriñ bi ba mu wootee magam jaafa jëkk. Seex Aadama Gay yoon wi mooy ki ci jëkk. Aadama mee la Yàlla jiitaloon ko. Ci àddina Seex Bamba jiitalaat ko. Ndax Aadama la Yàlla tànnoon jiital. Ci àddina Seex Bamba dal koy jiital. Maam Aadamaay ki Yàlla jëkk a yónni. Seex Aadamaay ki Bamba jëkk a tànn. Maam Aadamaay ki Yàlla jëkk a yónni. Seex Aadamaay ki Bamba jëkk a tànn. Te moo ko noon jugal ñu dem ca saab sëriñ.
Ahmadu Bamba ngir bëggal ko ay njariñ. Te moo ko noon jugal ñu dem ci saab sëriñ. Ahmadu Bamba ngir bëggal ko ay njariñ. Mu daa di dem joxe boppam lépp. Mu daa di dem ci moom joxe boppam. Te boole kook njaboot gam fa masaam. Alal ja ak njaboot ga dafa koo jël. Joxoon ko Seexi Bamba ngën ji alal. Seex Mabaabu jaamu Yàlla ak joxe addiya la saxoo, boole kook fonk toolam ya. Amoon na ci gëléem lu mat 12. Ñoo daa yóbbu addiya fii ba Gànnaar. Amoon na ci gëléem lu mat 12. Ñoo daa yóbbu addiya fii ba Gànnaar. Buy sëfee ba fees di dem di yóbbu. Dajeeg ya demoon di ñëw di bëmb. Buy sëfee ba fees di dem di yóbbu. Dajeeg ya demoon di ñëw di bëmb. Ma wax la tuut ci ak ñamu seexal. Nga xam ne Seex Mabaabu Géy moo sellal. Ma wax la tuut ca gaañu baax ñamu baaxal. Nga xam ni Seex Mabaabu Géy moo sellal. Dinaa la wax ci ay dëkkam lu tuuti. Wax la ci ak njaboot tamit lu tuuti. Seex Moodu Ndaara Géy wa Seex Joor Sàll. Seex Mbay Kamara yooya gaay ñoo sell. Seex Usmaan Njaay ma dëkkoon Bëmbu. Seex Madun Njaay xam na Seex Mabaabu. Seex Balla Xoyaan ña musuut duñu yóbbu. Seex Saalaw be xam na Seex Mabaabu. Seex Balla moo ko jox fasam wa booba. Aw ngelamu mu fab ko jox Seex Bamba. Seex Balla moo ko jox fasam wa booba. Aw ngelamu mu jël ko Seex Bamba. Déglul ma wax la ci daara. Nga xam ni moo gëm doomi Soxna Jaara. Déglul ma wax la la mu gor ci daara. Nga xam ni moo gëm doomi Soxna Jaara. Seex Maalik Assa moo ko dolli ay leer. Ngir moo ko jox daaraam ja tudd Ndeng Leer. Mu dellu gor daaram ja ñuy wax Bayti Géy. Joxaat ko doomi mag ja Seex Màggat Géy. La dale Ngàcc Dëru Saam ak Saam Géy. Moo leen goroon ba noppi foofa doore wey. Tuubaa ca sowu ba mu gor fa Sam-Sam. Foofa la def Moodu Mareem Géy taawam. Tuubaa fa sowu wa mu gor fa Sam-Sam. Foofa la def Moodu Mareem Géy taawam. Ku seddu Seex Mabaabu fii ci àdduna, bu ëllëgee du ngeen soree ca àjjana. Ku seddu Seex Mabaabu fii ci àdduna, bu ëllëgee du ngeen soree ca àjjana. Seddu na Seex Bamba te sëñ bi seddu ko. Te lii ma wax doo gis ku xam ko weddi ko. Seddu na Seex Bamba te sëñ bi seddu ko. Te lii ma wax doo gis ku xam ko weddi ko. Mu wàcc sëñ bi wax ne nañ ko waajal. Mbaa man ci saa bopp ma dal koy waajal. Mu wàcc Seex Bamba ne nañ ko waajal. Mbaa man ci saa bopp ma dal koy waajal. Seex Maalik Assa Géy ma doon doomam ja, moo ko waajal bàyyi borom daaraam ja. Sëriñ bi moo génn julleel ko boppam. Ba noppi teg cay seere wax ci làmmiñam. Seex Bamba moo génn julleel ko boppam. Ba noppi teg cay seere wax ci làmmiñam. Ne dama Baabu mii de duniyaa waru ko. Ndax naa bëggoon mu mel ko népp mel na ko. Nee na Mabaabu mii de duniyaa waru ko. Ndax naa bëggoon mu mel ko népp mel na ko. Te lu mu masa am ci man mii rek layam. Waaye danaa ko yóbbu jox ko sun boroom. Mu dal di wax ne nañ ko denc Njaaréem. Fa buntu ba ku dugg dal di yam fi moom. Man mënumaa lim xaaju ay jalooreem. Daay junj ndax nu xam ne moo di biyaaram. Ma taarixal ña tooge woon jataay ya. Ca ay danoom ca doom ya ak sëtam ya. Ma taarixal ña tooge woon jataay ya. Ca ay danoom ca doom ya ak ca sët ya. Sëriñ Asan Gey jëkka wuutu baay ba. Sëñ Moodu Mareema ca topp booba. Moom daana bindal sëñ bu mag bi kaamil. Kemam ci loolee bu amee it bariwul. Mas naa xëy bis wàllu benn taalubeem.
Naa ko bënnal ma saa bakkan mu di ko yéem. Mas naa xëy bis woolu benn taalubeem. Naa ko bënnal ma saa bakkan mu di ko yéem. Mu naa ko soo deful duma di sëb sëriñ. Boo ëllëgee danaa la xañ lu fay njariñ. Bam ko bënnee mu daa di cay nos ak buum. Jébbal ko Mustafa tanaa maay sab jaam. Bam ko bënnee mu daa di cay nos ak buum. Jébbal ko Mustafa tanaa maay sab jaam. Ab tab la daana joxe bay joxe yéreem. Amoon na bis ku mas a jox baraadaam. 30 at yu topp nag la wuutu. Lu mata saytu lépp moo koy saytu. Bam matalee la daa di woo rakkam ja. Seex Sooda Géy ak a bëggoon magam ja. Bam matalee la daa di woo rakkam ja. Seex Sooda Géy ak a bëggoon magam ja. Sëñ Sooda Géy ku baax te fonk alxuraan. Sëñ Sooda Géy ku baax te fonk alxuraan. Moo fonk Seex Sooda Géy ku baax te fonk alxuraan. Moo fa des ak njaboot gi kenn du reetaan. Waliyu kaamil foo ko gis ma ngay tari. Bis bu dee kaamil la sasoo kilee gore. Waliyu kaamil foo ko gis ma ngay tari. Bis bu ne kaamil la sasoo kilee gore. Waliyu kaamil foo ko gis ma ngay tari. Bis bu ne kaamil la sasoo kilee gore. Sët la ci ndaam di doomi Seex ma baabu. Mu tuddi Seex Bamba kiley maj soobu. Sët la ci ndaam di doomi Seex ma baabu. Mu tudde Seex Bamba kiley maj soobu. 20 at rek la fi toog faf jeexal. Yeesal na dëkki baay ba Saalum ak Bawal. Ba lépp jag mu daa di woo. Ba lépp jag saa waaja. Ku ñépp xam Seex Moustapha Guèye Yarawaay. Ba ñépp jag mu daa di wacc sa. Ku ñépp xam mooy Seex Moussa Guèye Yarawaay. Ba lépp jag mu dem wacceenu saawaay. Ku ñépp xam Seex Moustapha Guèye Yarawaay. Ba lépp jag mu dem wacceenu saawaay. Ku ñépp xam Seex Moustapha Guèye Yarawaay. Mu des wuuf njaboot gi ak taalibe yi. Bu koor ñëwee muy sonn lool ci ndogu yi. Mu des fi wuuf taalibe ak taalibe yi. Bu koor ñëwee muy sonn lool ci ndogu yi. Mu des fi wuuf njaboot gi ak taalibe yi. Bu koor ñëwee muy sonn lool ci ndogu yi. Ku toog di Seex Bàmba mu lay siyaara. Ji yoxe addiya ngir doomi Jaara. Am na fi 10 at yu teg juróom-ñett. Am na fi 10 at yu teg juróom-ñett. Turam wi dañ na fépp moo gore. Am na fi 10 at yu teg juróom-ñett. Turam wi dañ na fépp moo gore. La Moustapha def ci xilaaf ak Bamba. La Moustapha def ci xilaaf ak Bamba. La Seex Moussa Gueye def ci kër Seex Mabaabu. La Moustapha def ci xilaaf ak Bamba. La Moustapha Gueye def ci kër Mabaabu. Sëñ Moodu Xëri nu ne ndax gannaawam. Mu des fi ndax nu di ko xoole baayam. Sëñ Moodu Xëri nu ne ndax gannaawam. Mu des fi ndax ñu di ko xoole baayam. Sëñ Moodu Xëri nu ne ndax gannaawam. Mu des fi ndax nu di ko xoole baayam. Man xamle naa taarixu kër sëriñ bu. Boo liggéey ma wax ci Seex Mabaabu. Na ngeen ma jéggal lu ci des ci man la. Seex Murtada Gay lu ci jub ci mooma. Na ngeen ma jéggal lu ci des ci man la. Seex Murtada Gay lu ci des ci moom la. Yàlla na nu Yàlla taas ci barkeb maamam. Mujj gu rafet ci moom te dolli xam-xamam. Amiina, amiina bi jeehi Musaa. Xaalis ak wér ñu liggéeyal Musaa. Amiina, amiina, nee leen amiina. Ci barke Sëñ Mbàkke borom Madina. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin. Maa ngi jéggalu ñëpp.